Yëg naa ni mi ngi ci dëkk bi. Kon bu ñu bëggee xeex ak moom, li muy tekki mooy ñun ñooy yàqule. Non seulement danañ deele lu bari, mais dégâts matériel bi moom it dana bari. Kon indi na waat xel moo xam ni ñoom ñépp gis nañ ni li mu wax dëgg la. Mu ne leen kii bind lettre bi, nañ ko jéem a corrompre, jox ko alal ju bari. Su dee alal la bëgg, su boobaa buñ ko joxee dana yem. Loolu colonial yi ñu bari moom la ñuy def. Gis ngeen France, dëkk yi mu coloniser Afrique yépp, lekk seen alal moo tax mu bàyyi dëkk yooyu am jàmm. Ndax na leen mal mën na leen ba dugal base militaire am ca dëkk yooya. Saa bu demee ba waa dëkk ba dellu ginnaaw, mu créer leen li ñuy wax ay rébellion, créer leen li ñuy wax ay jihadiste, créer leen yooyu mu leen di créer nag. Jamono mooy dox, nit ñi di ko découvert. Bëri na fu ñu lay wax ne ay jihadiste ñoo fa nekk, boo seetloo français yi ñoo fa campé, ñoom ñooy samp yu mel noonu di xeex. Moo xam Burkina Faso, moo xam Mali, moo xam yeneen dëkk yi ngay dégg, parce que seen intérêt mooy ñuy am alal di ko ñedd, ñoom di ko dundee ñoom. Ndax bu dul ñii ñoom duñu dund, moo tax ñu teg ci seen bakkan. Kon Balqiis gis na ni état yi amuñu xarit, intérêt la ñu am. Te loolu ñoom tubaab yi ñoo koy faral di léebu: état amul xarit, amul kóllëre, amul àndandoo, intérêt seul la am. Fekk intérêt mi ngi ci, du am benn problème. Bu demee nag ba léegi la mu doon am ci yow amatu ko, pexe bu mu mën da koy def. Moo tax gis ngeen Afrique nii mu nar a delloo, tournure bii am dafa sax jaaxal tubaab yi. Tubaab yi pour ñoom dafa mel ni Afrique dafa am benn vent boo xam ne daa ñëw upp ñëpp, mu mel ni africain yépp dañoo commencé yeewu. Tubaab yi la ñu defoon démb ci ay mbon mbon, suñu bëggee jaay mbaax, ñu ne ñu baax lañ, ñun ñoo xamul ñan lañ. Tubaab yi bu ñu bëggee jaay mbaax, te ñooy les grands bandits ci àddina bi, ñu bëggee jaay ay droits de l'homme, nga dégg noo tubaab yi ñoom dañoo am yërmande, dañoo baax. Moo tax ndeysaan Guy Mohamed Sagna wax na barki démb lu am solo devant tubaab yi toog ci kii CEDEAO bi. Gis nga tubaab yooyu di ñu jaay naan ay droits de l'homme, mu ne leen non, bu leen ñu jaay droit de l'homme. Hiroshima, ñan ñoo fa bombardé? Ñan la? Yéen a bombardé Nagasaki ak Hiroshima, yéen a ko yàq. Milliers des milliers des jeunes yu dee, ñii handicapé, ñii ba ngeen bëgg a ñëw naan ñu ay droit de l'homme. Loolu fan lay tege? Léeg-léeg nag boo deful ndànk, boo dofee, da ngay jàpp ni ñi ñu baax lañ. Tey sunu maam yi nañ leen def? Africain yu bari fii lañ leen reyee Sénégal. Ñoo dem libérer France ba pare ci loxoy Allemagne. Sunu maam yi xeex ba bëgg a dee ba libérer France ba tegaat ko ci loxoom. France waroon a fay loolu, waroon a am mbaax, delloo mbir mi place am. Ku jox leen rendez-vous Caaroy, rangale mag ñëpp fajar 7 heures du matin pour ñu war a jël seeni enveloppe, ñu roose ñëpp jaar seen kaw ak ay chars de combat. Xoolal façon rey bu ñaaw boobu. Boo ko tuddee léegi ñu naan non non, bul yëkkati fitna quoi, nangam nangam. Mais cimetière armée 44 yaa ngi fe, ah, cimetière yaa ngi foofu. Ñooñu def nga tey buñ ñu jaayee mbaax, ñun ñu taxaw naan ñii ñu jub la. Ñun war nañoo xalaat loolu. Bu ñu amul pexe kay nañ ñi waar rek, waaye war nañoo xam ne ñoo yées ma yées. Te loolu ba léegi moo nekk ci seeni xel ak ñun. Feek ñu ngi dem di gën a yeewu, ñu ngi lali pexe. Moo tax gouvernement africain yi nañuy moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga Ibrahima Traoré mii mu ci jël Burkina Faso, am na ci leçon bu mu warul fàtte, boo xam ni waru koo fàtte. Leçon boobu Burkinabé yi waruñ ko fàtte. Waaw, seen doom la ñu jël mu rey seen doom, ñépp naan diwoo ko def, diwoo ko def, ndeke tubaab yee ko def. Mais ki ñàkk fayda bañ ñi la reyal sa mbokk, nga rey sa mbokk, yow yaa yées. Mais nag africain alal de lu ne la ko jaral de, lu ne la ko. Africain de boo ko joxoon 1 milliard ne ko rendil sa papa, mu ne non, baal ma rendi ko jamate ko. Waaw, Ñoom alal rek la ñu gëm, xalaatuñu ngor, xalaatuñu dara. Kon lu mel noonu, buur yi seen politique mooy boo leen bëggee sonal, ñu ut lu ñu la jox pour noppi loola. Loolu la Balqis bëggoon ngir def ko Suleymaan.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.